أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk daara ji, dellu siwaat nañ ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ñuy faral di amal ak yéen aljuma ji jot ci waxtu bii. Bés ni tey nag, incha Allah, ñu ngi dem ak yéen ci saar bu am solo, saar bu ñuy tuddee Suratul Hajj, ci 36 aaya ya, 7 ba jàpp 8. Borom bi tabaraka wa taala di fa wax importance boo xamante ne nii tabaski am na ko. Yàlla subhanahu wa taala di wax li nga xam ne moom moo ko intéressé ci tabaski, waaye tamit ca jeexentalu aaya ba muy wax ñi nga xamante Yàlla subhanahu wa taala dina leen défendre ci bésu yowmal qiyaama, wante ñi nga xam ne tamit Yàlla du leen fay, maanaa Yàlla bëggu leen. Mbokk yi, pour firi aaya yi, incha Allah dinañ ñëw léegi-léegi jàng ko ak yéen. Bu ñu paree ñu ñëw ci firi bi.